Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Suñu activiste bi di Assane Diouf moom tamit yëkkati kàddu ginnaaw bi mu demee ci màggal Daaru Musti seeti woon maam Thierno Birahim Mbacke, daal di xamle rek ne moom Assane Diouf daal di nay sant bu baax a baax kilifa gi nga xam ne moom la seeti woon. Kàddu yu rafet yoo xam ne yëkkati na ko teg ko ci moom ndax ab doxalinam, waaye ci loolu itam mu ñaax ndaw ña nga xam ne ñoom la fa fekk, ndaw yi Sénégal yépp ñu daal di jëfee ndigal li nga xam ne rek sëriñ bi daal dina koy joxe, muy ànd ak dal ak yar. Waaye itam ci loolu mu xamle rek kàddu yi nga xam ne mu ngi ko doon yëkkati, mu mel ni kàddu yu lëndëm jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo jiite réewum Sénégal. Defu ko ndax dafa ñàkk teggin, waaye réewum Sénégal ñi nga xam ne ñoo ko jiite ñoo jaarut ca yoon. Waaye li muy digal ndaw ñi rek ñëpp daal di aw ca yoon wa. Kooku moo nekk Assane Diouf, activiste bu réewum Sénégal.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.